Baol Info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol Info.net, le portail du Baol sur le web.
Baol Info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Xam ngeen ne nag tey dañu seq waxtaan ak Moustapha Messere. Moom ngeen di gis image bi nii. Moom ngeen jàkkaar lool. Moom nag responsable politique la, bokk ci parti Réew Mi bu Idrissa Seck, nekk fii nga xamante ni tey moom mooy Touba. Moom la ñu bëgg a waxtaanal ci li nga xam ne nag mooy actualité, ndax li presse bi yëpp di waxtaanee ci biir réew mi ak bitim réew mooy li nga xam ne moo jëm ci mbirum Ousmane Sonko, njiitul Pastef. Benn xale bu jigéen buy wuyoo ci turu Adji Sarr daal di koy tuumaal lu jëm ci wàllum siif ak wàllum menace de mort. Mbir mi nag fi mu toll jamono ji, yaakaar naa ne xam ngeen ko, dem na sax ba ñu dindi malaanu kiraayu Ousmane Sonko niki démb ci àjjuma ji. Moustapha Messere, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaare bu baax, Jili Abdou Khadir, di nuyu mbooleem ñiy bàyyi xel Bawol Info yëpp, di profité ci occasion bi di baal àq ñëpp tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole du jéggal.
Moustapha, li nga xam ne mooy actualité bi, mbiri Ousmane Sonko nekk njiitul Pastef, dem ci benn salon de massage bañ tuumaal ko fa lu jëm ci wàllum siif ak wàllum menace de mort. Yow en tant que ku yëngatu ci wàllum politique, mbir mi bi nga ko déggee, lan moo ci nekkoon sa première réaction ci mbir moomu?
Waaw, mbir mi bi ma ko déggee, première réaction bi ma ci amoon mooy doon na ma jaaxal trop may dégg ku mel ne Ousmane Sonko ak fi mu toll ci politique, ñu ne ma mi ngi fréquenté ci benn salon de massage. Doon na ma jaaxal trop parce que njëkk ci ñi ko weddi ci laa bokk. Dama ne leen loolu moom dañ koy giiñ Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko bi ma xam du ko def, parce que lim xas a incarné moo tax aussi patriotisme gi mu woote ak fi mu xas a yegg fi ko nit ñi yóbbu. D'ailleurs bi ma déggee nag waxal boppam ne dem na fa, am naa lu ma bett. Mbetteel gi ma am nag, ñi mu bokkal parti ñoo ko njëkk am, parce que ñi doon def ay audio muy circuler yëpp dañ doon wax Ousmane Sonko xamul fa salon de massage nekk. C'est-à-dire que ne mu confirmé ne jóge na 21 heures këram, bàyyi njabootam, sécurité am, chauffeur am ak lépp, dem ci salon de massage boo xam ne dafa dem di faju ji, te ñam fa fekk duñ ay docteur. Amoon naa ci kersa trop. Bi ma ko déggee nag, automatiquement ci laa xam ne moom li muy wax ne complot la, même bu dee complot yi dañ ko xàllal yoon mu ñëw saraxal boppam ci lii loolu, te mënoon na ko ci bañ a fekk daal.
D'accord, kon yow dem bi nga xamante ni dem na fa tey, jàpp nga ne en tant que leader bu mel ni moom ak discours religieux bi muy tenir ak projet bi nga xamante ni yor na ko ak moom chaque jour muy wax ne ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci régime bi duñu ay adversaire am sax waaye ay noonam lañ, kon jàppoon nga ne responsabilité am la woon mu moytu yu ni mel.
Non, responsabilité am la woon mu moytu yu ni mel, parce que bu amee fu mu toll te jàpp naa ne ni mu nëbbee boppam noonu la nëbbee boppam tout le Sénégal, surtout ay gone yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Parce que xale yi bu ñu xamoon ne Ousmane Sonko mi ngi ak doomu jàngoro boo xam ne daf koy daaneel ba mu tax muy quitté këram 21 heures, tàggoog ñaari jabooram, tàggu leen rek dem ànd ak chauffeur ak garde corps, buñ ko xamoon dana ci jël ay matukaay. Parce que bi nawet bi ñëwee dafa def système bu noble, def benn signal xale yi dem ci tool yi ñu soxla xaalis ñu collectel ko cent et quelques millions. Ñooñu bu leen waxoon li xew ci moom, danañ ko wutal beneen salon de massage bu gën a luxe bële, te boobaa dafay fekk ay góor ñu defaral ko yaram bu dee faju la bëgg. C'est-à-dire que ni mu mën nëbbee boppam noonu la ko nëbbee sax militant yi ci biir parti bi. Dafa am foo toll ci politique, da nga moomatul sa bopp ba am sañ-sañu dajji biteelu ndox di ko naan, parce que moom bi muy wax daf ne mooy cible bi, xam na ne état moom rek la soxla. C'est-à-dire que nit nag du ma soxla daasu paaka ma ñëw di ko ñàddal sama bopp ne ko rente ma. Bu dee complot yi moom moo taalal boppam oto, moo demal boppam fi ñu ko complot, te bi mu ñëwee moo gëstul boppam ne fii am na caméra de surveillance ci biir ak ci biti, laaj na agrément, kon kooku nelawut. Lu tax mu daanu ci PS bi nag, loolu leneen la, loolu justice rek moo ko mën a leeral.
D'accord, léegi yow Moustapha Messere, li nga xam ne mooy viol bi ñuy wax ak ñenn ñi nee nañ viol amul mais leneen mën na faa am, ñenn ñi tamit weddi nañ ne viol amu fa, leneen amu fa, yow lan nga jàpp?
Waaw, c'est-à-dire bu dee problème mu viol, viol mën na bañ a am, jaxasoo mën na am, jaxasoo mën na bañ a am, viol mën na am. Loolu lépp li koy firnde mooy Adji Sarr dafa dem porter ji plainte li ko yoon may muy citoyen Sénégal ne Ousmane Sonko mii di leaderu politique moo ma violé, génne ñaari fetal, menace de ma mort. Kan moo am responsabilité dindi tuuma ko dul Ousmane Sonko? Moom moo war a dem seetal boppam ci kanamu yoon, def ko ngir jëmmam, def ko ci ngir fi mu bokk, def ko ngir fi mu toll ci politique, mais def ko ngir ay militant ak ay militantam, def ko ngir seetal deram boobu ëllëgee lu Sénégal la di xëccoo mu mën cee dugal loxoom ne man seet naa wicc.
Loolu Ousmane Sonko moo war a leeral quand même.
Est-ce que jàppoo woon ne bi mbir mi amee rek, comme niñ koy gisee si yeneen réew yi, jàppoo woon ne Ousmane Sonko bu dee laalewu ci, am na ay avocat, mënutoon a tekki ndombal tànkam dem, wala sax du xaar ñu dindi malaanu kiiraay, maanaam di guddalub jël?
Xam nga problème bi Ousmane Sonko moo ko indi fii, parce que man Ousmane Sonko mi ma xam, bu ma leeroon na tey jii kat defut dara, dana du victimiser wu ci kanamu justice wala ci kanamu sénégalais yi. Day dem jébbal boppam yoon ni mu ko doon defee ci dossier 94 milliards yi. Xamoon na député la, dafa am preuve ne na ma procureur woo, insisté na ci ne ma procureur woo ba dossier bi nekk sans suite. Boobu xam na ne moom mi ngi woon ak preuve, xëy na donte wërta porte plainte, mais dem na ba xam ne mi ngi ak preuve, di soññ toujours procureur na ma woo, na ma woo ci télé yeeg rajo yi, fu mu dem ne na ma procureur woo, maa ngi ak preuve. Mais lan moo tax tey jii lii nga ne am nga preuve, jël nga say avocat, dañ la giñ accusation de viol ci nit ku toll ne Ousmane Sonko, di jullit, di sénégalais, dëkk fii ci réew mi, di laaj réew mi, jël troisième ci élection présidentielle, xale bu am 20 at bëgg la traversé ci loolu, bëgg la deviner la da nga ma violé, da nga war a jàkkaarloo waat ak population boobu 16 millions d'habitants, ni leen man kat maa ngi nii, lii ñu may tuumaal kat laalewuma ci, bu ci réew mi yëngu, bu ci xat damm, man miñ tuumaal man na ma layal sa bopp, ndax am naa preuve bi wan man na maa lay. Gis nga ak plainte boobu ñuy wax, convocation bi ñuy wax ci gendarmerie, mënoon na bañ a yegg sax ci ay levée de immunité parlementaire. Dañ la tudd ci dossier, gendarmerie convoqué na la invitation, kaay ma laaj la ba xam yow ban lien nga am ak Adji Sarr. Bu fekkee link nga ci biir dossier bi, yow waroo xaar ñu dindi sa immunité parlementaire, da nga war dem démissionner comme Bougazelli ni ñu ko defoon bi ñu ko jàppee flagrant délit. Loolu foofu la waroon a yegg, mi warutoon a yegg ci diggante bi sax ñu naan Ousmane Sonko tey jii dem nañ ensemble, dindi nañ balaanu kiir laayam. Loolu dafa doon leneen loo xam ne moo fi indi dossier, parce que moo victimisé wu def ko dossier politique.
D'accord, loolu waral mais Moustapha, li nga wax sànq nee nga ci lu jëm ci 94 milliards yi, pare woon na pour procureur déglu ko. Lan moo tax parewul ci lii pour procureur déglu woon ko? Ci
Dafa amoon preuve ci lee lu mën a justifier ne lii kat moo tax ma bëgg procureur déglu ko.
Kon yow da ngaa njort ni lii def cee laale.
Daf cee taq.
Lii nii
Bu ci taqatoon rek dem. Ousmane Sonko bu taqatoon ci lii rek dem. Parce que moom première ba bi mu génnee njëkk a wax, dane moom mooy cible bi, te yàgg nañ ko wax ne ko ñi ngi lay tant ci salon de massage bi ngay fréquenté. Ji la Abdoulaye danañ la tant ci salon de massage booy fréquenté, nga dem jibbal sa bopp fan lay fréquenté. Beneen ki ñu naan Ndeye Khady Ndiaye di borom salon de coiffure bi, borom salon de massage bi, am na benn employé bu ñuy wax Adji Sarr, génn na def tous les seede yu ñaaw ci Adji Sarr, bi cingal ko, wane na ne Adji Sarr baaxut daal ci lépp. Aji mën naa fen, aji jubut, aji day vérifier téléphone jàmbur, aji dàq naa ko ay yoon, jëlaat naa ko. Mais lan moo tax nga xam critère Adji Sarr yi nekk ci moom, jël benn leader politique bu toll ne Ousmane Sonko ak fi mu toll, bàyyeekoo Adji Sarr ba Ousmane Sonko dem ba pare, nga doog a xam ne aji neewoon nañ ma mi ngi lal ab complot ak Ousmane Sonko, te yow xamoon nga ne complot bi lu jiitu Ousmane Sonko di ñoo xamoon, ndax nee nga aji moo la doon teg pression ci ana Ousmane Sonko, ana Ousmane Sonko, ana Ousmane Sonko. Nga xam ne kii am na lu muy waaj, nga bàyyi ko ci sa biir bërëb ba mu comploté Ousmane Sonko ba PS bi am, nga génn victimisé wu biccingal aji tafu ci Ousmane Sonko. C'est-à-dire que ne gis nga ñoom benn scénario la boo xam ne Khady Ndiaye xam na li xew, Ousmane Sonko xam na li xew. Loolu tax nanguwut a jàkkaarloo justice. Problème bi yëpp mooy jàkkaarloo lay daw.
Yow da nga
parce que bu bañoon jàkkaarloo, du ne nañ dindi sama mbalaanu kiir lay ña ngi koy dindi, nga ne même buñ ko dindee du ma dem ndax siis bi waru ko diglu.
Ah, dafa ragal a jàkkaarloo, da nga jàpp dafa ragal a jàkkaarloo ak aji.
Jàkkaarloo, non, bëggut a jàkkaarloo aji face à face.
Mais est-ce que yow da ngaa njort tamit ne Ndeye Khady Ndiaye moom moo Ousmane Sonko réeroo wuñ ci mbir mi xew nii?
Waaw, parce que comme moom nee na jouru tabaski 2019 bi Ousmane Sonko di ñëw ci moom, booba mi ngi tiim xaru tabaski moom ak jëkkëram. Ousmane Sonko ñëw pot yor potu forote bu seer, mu defaral ko yaramam mu dem. Kon link bi am yàgg na, 2019 ba nag ne du caaxaan, 2020 ba 2021 mi ngi fréquenté salon de massage bi. Te saa bu ñëwee Adji Sarr mi na day yées la koy booleel, te am na keneen ku fi nekk ku dul Adji Sarr. Adji Sarr na ci diggante bi génn na moment mi ne woon ci biir ne ko demal, nee na Ousmane Sonko moo ko def signe ne ko na génn. Ndaw si confirmé waat ci kanamu enquêteur PV daan ne man maa ko jox sarbet bi mu doon sangoo. Kon kooku taq na. Mais loolu lépp li koy mën a leeral mooy jëmmi Ousmane Sonko lañ accusé, mais moom min accusé du génn seetal boppam. Saa bu génnee li muy insisté ak ñun rek mooy bruit amut, viol mënta am. Mais na taxaw wax ba xam jote na ak moom ak jotut ak moom, bu mu victime suy kanamu Sénégalais yi. Loolu dafa c'est simple, dafa leer. Man bu ma tuumaalee lu ma defut tam mën a yàq sama carrière, sama carrière xanaa moo ma gën a jaral wax dëgg yàlla. Du may jigéen nag, damay taxaw, du ma taxaw sax di victime suy kanamu Sénégalais naan lay génn leen quand même, du ma yegg foofu. Damay taxaw wax lu leer.
Kon yow da nga jàpp ne laale na ci.
Laale na ci, moo tax bëggut jàkkaarloo, bëggoon jàkkaarloo dossier bi avancé na bu yàgg.
Maanaam daal jàpp nga ne Ousmane Sonko mi nit ñi xam su doon laalewu ci dara, sequt ak aji dara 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 dara, bu ñu ko tuumalee ñeneen ñi danañ dégg leneen lu mooy lii moom voilà.
Ousmane Sonko ñaata plateau télévision la génn def ay accusation? Première bi nee na député yi duñ fay impôt, dafa jël responsabilité wax ko, kenn waxalu ko. Nee na dañ leen di jox 10 millions, dafa jël responsabilité wax ko, kenn wax ko. 94 milliards, dafa jël responsabilité wax ko. Mbooleem lu mu doon wax daa jël responsabilité wax. Mais yow nga jël nga doon nit kooku, Sénégalais yi di la bàyyi xel, jafe-jafe Sénégal nga bind ci livre, doon xale bu ndaw am foo toll, xale bu am 20 at ne la yow mii da nga maa violé, da ngaa génne ñaari fetal ne ma boo ko waxee ma rey la, te mu wér la ne li xale bii di wax laale wu ci. Kon Ousmane Sonko nag di kenn waxtu ko, ma ne na combat bi bu yàgg jàkkaarloo la bëggul. Wax ji dafa bëggut a jàkkaarloo ak Adji Sarr face à face.
Mais woote gi muy woote nii ak naan du wuy ji moom, lan moo ko ci mën a fekk?
Li ko ci mën a fekk mooy forcé justice, comme masa soxla wuy ji nga day dem mën a wuy ji ci yoon. Réew mi dal mënta wuy ji, ñu forcé ko jël ko, te du tey réew mi nekkaat réew mi, justice moo fi continuer di nekk. Buñ ko joxee convocation suba, bu ko joxee convocation ñëw, dañ koy jëli fu mu mën a nekk territoire Sénégal, dañ koy jëli, amul benn problème bi. Réew mi du ci def dara. Ousmane Sonko mënta taal réew mi quand même.
Mais déclaration bi mu def
Liñ bëgg indi ci réew mi dafa garaaw. Mooy leader politique boo xam ne nee nga ma man li ma bëgg su ma ko amee, justice moom dootu topp ko am doole, baadoolo bi day continuer nekk baadoola. Immunité parlementaire du Assemblée nationale mel Ousmane Sonko la ko mas a sumil. Ñu bari jaar nañ fa ci kanam justice, ci kanam war a dem ci justice, ñu jaar assemblée, ñu dindi seen mbalaano kir lañ jàkkaarloog procureur. Lan la ci wàññi? Boo tooñee da ngay dem kaso, boo tooñul moom dañu lay setal nga set. Ñaar yi rek fi nekk, da ngay taq dugg ci dossier, taqoo ñu génn la ci dossier, c'est simple. Mais loolu kan moo yore nattukaay bi tey ci assemblée? Tribunal. Boo demul tribunal mënoo set. Jàkkaarloo il faut mu am na Ousmane Sonko dëggal boppam, jàkkaarloo juge bi moo Adji Sarr face à face. Adji Sarr ne ko yaa ma def nangam, mu ne ko defoo ma nangam. Adji Sarr indi preuve buy wane ne moo ma def, Ousmane Sonko indi preuve buy wane ne defuma. C'est simple, Sénégalais loolu lañ
soxla. Est-ce que Moustapha Messere, est-ce que jàpp nga ne Adji Sarr yor nay preuve?
Waaw, loolu nag, loolu li firndeel ma xam ne Adji Sarr yor na preuve mooy lawtoo lawtee bi ci dossier bi mel na caaye ju amul ñor. Loo jàpp tey ne lii mooy tax ma dem, buñ ko dindee rek nga ne lee des na ci. Bu Ousmane Sonko dëggaloon boppam ne tey jii bëgg na maa jàkkaarloo Adji Sarr pour témoigner Sénégal ne liñ may wax du man rek, dinaa xam ne amul preuve. Mais li tax bëgg
Mais Adji daal jàpp nga ne am nay preuve?
Adji jàpp na am nay preuve ba keroog Ousmane Sonko koy génn rek, ndax damaa jàpp ne ku toll na Ousmane Sonko amoo sañ-sañu ne ko da nga maa violé ci loo amul preuve. Ak fi mu toll amoo sañ-sañu jàkkaarloo moom face à face, bind plainte ci kanamu gendarmerie ne kii def ma violé, menace de mort, ci loo amul benn justification. Parce que loolu risque boobu Adji Sarr bu ko jëlee am problème, parce que Ousmane Sonko bu ko porte plainte day dem kaso.
Kon daal loolu moo tax daal nga jàpp ne Adji am na preuve.
Ah, dama xam ne nit ki man du ma am sañ-sañu accuser nit ki ma amul preuve quand même. Foofu laa teg ne Adji dafay am preuve dem plainte. Bu ñëwee nag moom mi nga xam ne dañ ko plainte, jox nañ convocation mu ñëw, Adji Sarr nee na nangam nga ko def, defuma ko.
Mais daw gis
Adji ne lii la ma ko defee, nga ne defuma ko nii, preuve rek kay mën a am. Parce que justice moom day àtte rek.
Waaw, mais Messere, kon yow Ousmane Sonko li muy wax ne assemblée jaarale wuñ procédure bi ci yoon ak yooyu, da nga jàpp ne daal bañ a jàkkaarloo Adji Sarr daal mooy li mu bëgg-bëgg, mooy bëgg-bëggam daal.
Mooy bëgg-bëggam, dafa bëggut a jàkkaarloo rek, jàkkaarloo rek la bëggut. Même buñ ko jaarale woon procédure bi normal, mu jaar fi mu war a jaar, commission ad hoc beeg lépp normal, député yi ba ñu démissionné, même bu loolu amoon ñu dindi immunité parlementaire, Ousmane Sonko parewul pour wuyu.
Même bu demoon assemblée, bu demoon tribunal tey du wax, nga jàpp est-ce que dina wax? Même buñ ko jëlee woon par force nii yóbbu ko tribunal, est-ce que
Buñ ko tënkoon nii par force mu jàkkaarloog Adji Sarr, gaw ma ne dana wax. Ousmane Sonko moo bëggul face à face moom ak Adji Sarr. Bu ko bëggoon da nga ni dem na bu yàgg jébal boppam.
Mais kon lu xew nag, lu xew?
Jàkkaarloog sénégalais ne liñ ma doon giiñ mi ngi nii.
Mais lu xew Mais lu xew kon, Messere?
ci dara. Ah, damaa xam ne taq na rek, bu taqatoo rek dem na bu yàgg. Yow justice da laa woo, yaa ngi ci biir réew mi ak li nga wax lépp ne xew na, am nga ci preuve. Moom moo ne am na preuve ne complot la. Tey jii mu ne message nangam, tey jii mu ne nangam, tey jii mu ne nangam, te loolu lépp li muy wax preuve la bu mu yore. Mais lu la tey jàkkaarloog juge bi ne ko mi ngi nii ci kaw taabal ji, du moom doo nga fay nekk. Ousmane Sonko dafa am ay avocat, am ay bokk ki jege ñaale, duñ ko patam patame rek teg ko injustice ci dossier bu nekk ci yoon, jël ko rek sànni ko ci kasa bi fàtte ko fa. Dañ koy atte. Kun koy atteel? Adji Sarr day taxaw, Adji Sarr taxaw, avocat Adji Sarr taxaw, ay avocat am taxaw. Même bu ñu doon def test ADN bi tey jii, duñ ko forcer ne ko docteur yi gouvernement bi yore wala nangam nangam, docteur am day taxaw, ay avocat am taxaw. Test ADN day wax wii wala non rek, yow la wala du yow rek. Loolu lépp daf ko war a ñeme ngir dëggal boppam. Mbir buñ ma ci laale ne ma yow la te du man.
Wala ngir respecter ñi ànd ak moom aussi.
Waaw, dafa war a respecter ñi ànd ak moom, parce que ñu bari ci télévision yi ñuy dem di ko défendre tey jii, ñooy ñi njëkkoon a génn ne amul Ousmane Sonko xamul salon de massage nekk. Tey jii ñoo dem ci télé yeeg rajo yi tey di ko défendre. Ci yan façon lañ ko défendre?
Dañuy war a teg ci loxo sénégalais yi lu leer mais Ousmane, ñun yaay suñu leader, ñun ay patriotisme lañ war a jox bon exemple. Duñ taal réew mi ngir dossier viol. Sénégal lu ne jaar na fi, réew mi tàkkut. Jamonoy Senghor manifestation am na fi, 40 personnes ñoo ci faatu, 250 personnes ñoo fi amee ay blessures. Gouvernement Abdou Diouf li fi am ci manifestation dootu am, gouvernement Abdoulaye Wade noonu ba ci bu Macky Sall bii. Mais kantaan nañ taalum réew woote révolté wu gone yu jug bëgg a doon ay révolutionnaire, loolu nañ tudde beneen baat seen bopp bu dul ay patriotisme. Patriotisme du yàq, rawatina da nga bëgg a taalum réew ci dossier viol. Li ñu waroon def mooy Ousmane Sonko génnal nga dem ci yoon seetal sa bopp ñëw fekkaat ñu ci biir.
Mais est-ce que jàppoo ne am na yeneen daan yu mën a tegu ci kawam?
Waaw, parce que daan yi mën a tegu ci ko mooy manifestation yi amoon, appel bi, appel en violence. Parce que loolu dafa def appel. Ñu taal lu réew mi moom ak lu réew mi moomul. Cible bien yi nga xam ne français yee ko moom, station Total yi ak Auchan yi. Te pourtant Total yi ak Auchan yi boo fa demee doo fekk nit ku xonq. Doomi Sénégal yii lañ ko investir la ñu ci liggéey di ci suurlawu. Ñun ñi nga xam ne amuñu lu bari, ay nit jóge ci bitim réew indi seen alal di ko investir ci réew mi, gone yi mer falaxe seen alal. Ndax ñun bëgg nañoo investir France wala feneen ñu di ko taal? Investir yi bu ñu ñëw Sénégal li ñuy laaj ñaar yi la: ndax réew mi am na justice ba buñ ma tooñee danañ ma jox sama àq, wala bu ma tooñee danañ jox kooku àqam, ndax réew mi nekkul ci guerre ba réew mi du tàkk. Buñ demee ba ci biir réew mi nag benn dossier képp génn muy dossier viol, adduna sépp di teg bët Sénégal. Ñii taxaw ne buñ jàppee kii tax ñu naan dañ ko viol réew mi dana tàkk. Mais investisseurs yi waroon nañu investir Sénégal pour suñu économique yéeg, nu ñuy def? Dañ naan teg adduna sépp ngi ñu teg bët ne Sénégal mën naa tàkk ndax dossier Ousmane Sonko. Ousmane Sonko taxaw temm ci taal ko. Bi mu wax barki dem dafa mel ne ku doon woote guerre. Maa ngi woo waa Casamance, kilifa diine yi, kenn ku ne tudd na la. Lu fi jar loolu?
Mais yow est-ce que déclaration bi, est-ce que gisoo tamit ne mën naa xaw a jaxase tuuti réew mi, tarixa ak tarixa yi wala?
Xam nga bi mu ñëwee dafa wax ne état bi luñ ñaan, lu sëriñ si ñaan état mu bañ, moo tax dugalu leen ci. Pourtant moom gis nañ kilifaam dem ci sëriñ si, kilifaam gi mu yaakaar gis nañ mu dem ci sëriñ si, lu mu fa doon wut. Deuxièmement ba bu fekkente ne bu sëriñ si ñaanee état mu bañ, moo tax dugalu leen ci dossier bi, lu mu ci dugal waa Casamance? La Casamance luñ ci mën? Opposition bi mu ci woo lu mu ci mën? Dafa woo ñëpp. Ousmane Sonko bàyyiwut kenn, ñëpp la ju woo. Ñi nga xam ne tey ji def na woon bu dañ leen war a fis rey leen, tey ji ñoom la daw dafa waat ci ñoom. Système bii mu doon xeex tey ji doomi système bi la àndal. Barthélémy Dias doomi système bi, doomi Jean-Paul Dias la. Moussa Diop barki démb la ko système bi feral matagul at. Moo nekkoon Dakar dem dikk, barki démb lañ ko dàq, système bee ko dàq bu yàggut te ma nga daw tafawaat ci moom. Ousmane Sonko dafa porté woon combat boo xam ne ñaar dal na ko, mooy xamut lan mooy système wala xamut amut expérience su xeex système bi. Mbooleem lu mu doon daw lépp dafa daw tafawaat ci kaw lam doon wax démb lépp moom la bëgg a appliquer. Liy waral loolu mooy gone la gu jug goo xam ne dafa am réalité yu réew mi doxee. Boo bëggee fital sa yoonu bopp ne dama bëgg changer système, bëgg a fexe lépp changer ko, li fi amutoon nga bëgg ko fee indi, yàlla tey jii dafay atte. Moo doon communiquer nit ñi di ko dégg. Na communiquer Sénégalais yi lu leer quand même, bu mu nappaatee, bu mu fippu, bu mu accusé wu, bu mu tiitalaatee, bu mu tudd kenn. Yow lañ tudd ci dossier, dama leeral sa bopp. Bu ëllëgee bu amee keneen dossier ñu xam ne Ousmane Sonko kat la mu waxoon leeral na ko.
Kon yow jàpp nga ne Macky Sall laalewu ci?
Non, man du ma ne Macky Sall laal na ci, du ma ne laalewu ci. Même bu ci Macky Sall laalee moom Ousmane Sonko moo confirmé ne dem naa. Man seetal Macky Sall ndax parce que problème mooy même bu dee complot, Ousmane Sonko yóbbu boppam fan koy comploté. Kon am na ci responsabilité. Man boo ne moon mbedd mi boo fi jaaree ma rey la, du ma fi jaar. Wala bu ma fi jaar samay responsabilité lay jël yu mat sëkk. Mais du ma fi jaar rek wanteer sama bopp ñu rey ma ma perte. Complot la, nee na la fii lañ lay comploté, nga dikk fii lay comploté ne ci sarax. Après léegi na dem leeral boppam rek, bu boobaa justice rek mooy at. Preuve bii la Adji Sarr joxe nee na yaa ko def. Ousmane Sonko pour mu weddi day teg preuve buy palpable buy wane ne defuma Adji Sarr.
Léegi kilifa diine yi ndax jàppoo ne war nañoo yëkkati seen kàddu fi mu toll nii?
Waaw, xam nga kilifa diine yi bu fekkonte ne avant gone yi dugg ci coow li dem nañ ci ñoom, mooy suur bañ jëf yi amee convocation am, avant ñuy taal di def dara, bu Ousmane Sonko defoon délégation wala mu yebal délégation, même bu ko kilifa diine yi du tontu sax na def responsabilité, mooy kenn ku ci nekk mu dem ca moom ne la réew mi kat daa toll fii, bëgg nañ maa def lii ak lii, kilifa diine yi danañ xam. Mais moom moo woote ne jugleen, xale yi xëy fees dell këram, te ku ne xam ne situation fi réew mi toll, situation pandémie lañ nekk, ñu aaye ci réew mi mboolem rassemblement, police ñëw di tas rassemblement bi, coow am, ñu yàq ci lu baree bari ci biir réew mi, fenn fa lay tàkk ci biir réew mi ngir lan? Ousmane Sonko du dem. Du ngeen jàpp Ousmane Sonko ngir lan? Taal lu baree bari ci réew mi te amul benn preuve bi wane ne lii moo tax ma taal, ndax ki ñu doon wax tey la ëpp sañ-sañ ci réew mi.
Mais est-ce
Bi mu bëggee dem université dem na, bi mu bëggee dem hôpital dem na, lu ne nangu na ko def ci réew mi, nit ñi bàyyi ko rek muy dem, Sénégalais yi toog di ko seetaan. Te ñun événement yi ne suñ kanam yëpp dañ ko dàq ngir dawum ndaje. Li taxaw université gi ci ban événement lay taxaw?
Dafa am loo xam ne nit ñi pour ñu mën a victimiser wu ci sa kanam, da ngay àtt dëgg ba pare. Mais du ma la nangul nga di ko def, dama koy bañal kële.
Mais yow Jàppoo ne danañ ko yóbbu kaso?
Foofu la situation toll. Man loolu laa gën a gëm. Dama gëm ne mandat dépôt, parce que moo ko waxal boppam de, bu mu sukkandikoo ci waxam moom, nee na bu daan cëpp di dem mandat dépôt, kaso moom moo fa yóbbu boppam ndax moo ko wax.
Yow sa analyse su bopp, yow Moustapha Messere, en tant que kuy analyser, gis affaire yi ni mu demee nii, coow li fi jot a am ak taal gi fi jot a am ak déclaration Ousmane Sonko, jàpp nga ne bu demee ci loxol yoon danañu ko yóbbu Rëbës?
Waa xam nga, bu demee ci loxo yoon fi mu ne, yoon day daal di am priorité. Mboolem li ñu yàq ci réew mi ci turam te mu def appel bi, yoon sañ na ko topp. Yoon sañ na ko topp lépp, parce que moom dafa def appel ba pare. Ci suba gi bi mu defee appel, ñu def luy firndeel na lii la doon woote. Mënoon na woote nag kenn du ñëw. Booba wax na ko ci làmmiñam, mais dañ ko wax ci làmmiñ, jëfe ko, nit ñi di ko gis. Dañoo woote ba pare, nit ñi xëy def li taxoon muy woote. Mu continué waat bi mujjee defaat déclaration, woote waat appel la def appel. Loolu kan moo ko ñemee ci réew mi? Génn leen, génn leen, ñu jàkkaarloo, ñu jàkkaarloo, génn leen la wax. Daan ne lii rapport force moo ko fi mën a jëlee, am na lu mu fi bëgg a jëlee. Loolu lu mu doon, c'est-à-dire que damay bëgg réew bu amee fu mu toll fii ba nga assumer say responsabilité, bëgg a jiite réew mi, da ngay fexe ba tege ci yoon, tracé bu leer. Yow buñ la tuddee ci dossier justice bi, boo gañe woon moo fi kon ne nekk, gendarme yi ak policiers yi ñoo fi nekk. Mais demal nga dëggal sa bopp ci kanam yoon, setal sa bopp. Ousmane Sonko nekk mën a setal boppam, bu ko kenn du ko défendre ci télévision, parce que nee na la ba muy dem ànduma ak yow, moom moo ne man dong nga demoon. Comme ba mi dem moom nee na moom dong nga demoon, ku ko mën a setal ku dul boppam? Na jox ay preuve avocat ñu dem setal ko, mu dem wuy ji ci yoon, jàkkaarloog juge bi. Yàlla mën na ko ci génn sax mu dem deful dara, mais lépp ci kanam na dem rek. Bu demee rek la lépp di leer, parce que ñun liñ bëgg mooy mu leer ndax liñ koy jiiñ moom la wala du moom. C'est simple.
Jërëjëf Moustapha Messere, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf Abdou Khadir, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk, yéen a ngi woon ci baolinfo.net. Kon ñu leen di jox dig daje ëllëg incha Allah ci beneen jataay.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol sur le web.
Baol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.